Ñun waa Sakku Yiw ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Nga xam ne Yàlla na li ngeen def, Yàlla na leen ko Yàlla fulal ay tiyaaba yu bëree bëree bëri. Yàlla na leen Yàlla musal ci mbugalum bàmmeel, yërëm leen ci àdduna, yërëm leen ci àllaaxira. Yëg nañ ci ak noflaay gu baax. Lii lépp yéen la. Ginnaaw suñ parents yi génnee, leen Yàlla jëlee, yéen yéen ñu taxaw.
Lan ngay wax papa yooyu ak yaay yooyu nga xam ñoo nekk yaay yi jëriñ yi ak papa yi jëriñ yi, loolu di wax?
Ma leen di ñaanal Yàlla mu fay leen ak yiw. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Yàlla na leen Yàlla fay yiw.
Maa leen nuyu di leen ziar. Maa ngi tudd Nogay Mbay. Li ngeen def ni Yàlla leen Yàlla fay. Kontaan nañ bu baax. Lii rek moo tax Yàlla na leen Yàlla fay. Suñ papa gaañu na, waaye yaa ngi mel ni comme yéen a ngi nekk suñu papa. Yàlla na leen Yàlla fay, dugal leen àjjana firdaws. Kontaan nañ bu baax. Jazakallah.
Maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen présenté sama tur Moustapha Sarr. Di leen ndokkeel waa Sakku Yiw, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli yiw ma sëkk. Ñu fi toog 2 jours neex na trop comme weer si ñun. Ak lekk yi neex na, fii tëdd yëpp dara manqué wu si. Li leen ñaanal mooy yal na Yàlla dencal kër sa àjjana fi nuzula, yal na leen Yàlla musal si laaju bàmmeel. Ñu gën a sant Yàlla, li ñu defal yëpp doy na, amul lu ñuy doole. Ñu sant leen, gërëm leen, xaare kër sa àjjana incha Allah.
Je m'appelle Fatima Baldé. Je voulais vous remercier à ce que vous avez fait pour nous ces 2 jours. Nous nous avons bien amusés et nous n'avons rien manqué. Vraiment, nous prions pour que Dieu vous rende ce que vous avez fait pour nous. Vous vous êtes remplacé comme parents et mère pour nous. Et nous le prions pour vous, pour que le grand Dieu vous le rende. Sincèrement, nous sommes très contents. C'est comme si on ne manquait pas de père. Nous vous remercions vraiment.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا